Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene waxtaane jaar jaari xulafaawu arrachidun ba agsi ci Malik Ibnu Nuwayra, ni ko Xaalid Ibnu Walid rayee ak ya ca xew yu baree bari. Moom lay ñëw nag di ko farañ-fànce ak soxnaam sim takk di Ummu Tamim. Xaalid Ibnu Walid daa di denc ma gannaaw bim rayee Malik Ibnu Nuwayra, muy Layla, mu denc Ummu Tamim Layla bintu Sinaan al Minhal, muy soxnaas Malik Ibnu Nuwayra. Sëy bii nag werante wu bari ak discuter wu bari da cee am, ndax ñi nga xam ne nii ñoom xëy na contre Xaalid moo leen tax a jóg, ñi ngi koy tuumaal ay tuuma yoo xam ne nii nekkul lu wér te it saxut. Boo ko tegee ci baasu xam-xam bu wér du nekk lu sax, ndax li ñuy leeral ci xissa bu rek mooy am na ñoo xam ñi ngi tuumaal Xaalid ibn Walid ne dafa denc Ummu Tamim gannaaw bim rayee Malik ibn Nuwayra, ngir lan? Ngir ñàkk a muñ ab taaram, ngir ak bëgg soxna soosee. Kon denc googee day daa di nekk, yal nañ ci Yàlla musal, ak njaaloo. Waaye wax ji nag moom wax ji teguwut fenn te wérut, nekkul lu wér, nekkul lu wér. Waaye li tax nekkul lu wér mooy ñi nga xam ne ñoo indi taarixal islaam yi benn téere bindu ko, waaye ñi nga xam ne ni ñooy orientaliste yi ñooy bindal Xaalid ibnul Walid wax yi mel nii te dara wéru ci. Te lii dafa wuuteeg li nga xam ne ni moom la Xaalid def ak li nga xam ne moom la téere yi nga xam ne ñoo bind ci lislaam moom lañ andi. Li ñuy wax Almarudi wax na ne li nga xam ne moo waral Xaalid ibn Walid rey Malik ibn Nuwayra mooy tere gim tere ne du joxe asaka, ba noppi tere aw nitam ne kenn du joxe asaka. Kon léegi moom weddi na asaka, asaka képp ku ko weddi génn nga ci lislaam, kon deretam day daa di dagan. Te kon bu boobaa, kon su boobaa sëy bi doxoon diggante moom ak Ummu Tamim, sëy booba jeex na. Te it atteb jigéen joo xam ne nii jigéenu ñu murtad ñi seeni soxna, bu fekkee ab xeex daa am seen digganteeg jullit ñi, dañ leen di jàpp te deesu leen rey, comme ni ko imaam Saraxsi waxee. Ummu Tamim nag bi nga xamee ne rey nañ boroom këram, moom dañ koo jàpp. Xaalid nag daal di koy tànn ngir boppam. Bi mu ko yoree nag daal di koy denc. Kii ñu wax as-Shaykh Ahmad Shakir waaw leeral na ci masala mi, Xaalid dafa jël Ummu Tamim moom ak doomam def ko milku yamin, maanaam moom ko ngir lan? Moom ab jar-jar la, dañoo rey boroom këram ci ab xare jàpp ko, te ab jar-jar ku ñu jàpp nag ku ko idda waru ko. Li ñuy araamal ci moom rek, li ñuy araamal ca soxna soosee ca ka ko jàpp bëgg koo def soxna, araam goo xam ni araam gu leer naññ mooy ki ko moom bu mu ko jege bu fekkee daa ëmb avant muy wasin. Bu fekkee nag nekkut ku ëmb nag, day xaar ba mu gis reegal, benn reegal. Bu gisee benn reegal kon loolu day wane ne ëmbut, su boobaa nag mën naa ànd ak moom. Lii mooy li nga xam ne moom la sariya daganal te muy lu leer naññ. Waaye ñi nga xam ne dañoo noonoo Xaalid ibn Walid ak ñi wuuteeg moom, dañoo gis ne jëf ji kat mën nañ cee profito pour sikkal Xaalid ibn Walid, ñi daal cee profito.
Di dem sax ba liñ jort ne Malik Ibnu Nuwayra sax nee nañ ab jullit la, te Xaalid da koo rey ngir bëgg a jël soxna, moo tax mu rey ko. Waaye Malik Ibnu Nuwayra ab jullit la. Yaa di tuumaal loolu nag, tuumaal nañ ci Xaalid ne moom kat denc gii mu denc Ummu Tamim kat daa wuuteeg aaday arab yi, nga xam ne al aqaat loolu la wax, daa ne Xaalid Ibnu Walid rey na Malik Ibnu Nuwayra, daa di jël soxnaam. Jël soxnaam nag ci jamono yi nga xam ne mi ngi xeex, te loolu arab yi miinuñ di ko def, moo xam ceddo gi la, moo xam ba lislaam dikkee, te loolu it jullit ñi miinuñ di ko def, te it defu ko ci sariya. Kii moom loolu la wax, waaye wax ji nag wérut, nekkul lu wér, ndax lu bëree bëri ci arab yi daana am lu jiitu lislaam ci seen jamonoy xeex ak buñ gañee seeni noonu, ñi denc ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci ay jar-jar, te dañ ko daa puukaree ca loolee, ba ñu bëree bëri ci ñoom sax am nañ ci doomi jar-jar yi, am nañ ñi jàppoon ci ay jar-jar, am nañ ci ay doom. Xaatimu Taa'i mi ngi koy wax naan wa ma ankaxuuna taa'ihina bi banaatihim walakin xatabnaaha bi asyaafina qasra wa kaa'inna tara fiina min ibni sabiyatin ida laqiya al abtaala yat'anuhum sashra wa yaqudu raayaati taani bi kaffihi fa yuriduha baydan wa yasduruha xumra. Denc luñ ñu seeni doom yi, maa mayuñ ñu seeni doom yi ci coobare, waaye dañ koo labat ak suñuy jaasi ci force. Waaye nag bu dee ci wàllu sharia, Xaalid ibnul Walid lim def lu dagan la, te it da koo teg ci sharia, da koo teg ci sharia. Te li waral loolu mooy ku ko gën fuuf def na loolee, te moom denc na soxna ci jamonoy xare ak gannaaw xare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na Juwayriya bint al Xaaris, bokk ci al Mustaliq, al Mustaliqiya, bokk ci Bani Mustaliq, gannaaw xareeb Muraysiya, nga xam ne moom Juwayriya daa bokkoon ci jar-jar yi ñu jàppoon ci Bani Mustaliq, waaye mu def mukaatab ak Saabit Ibnu Qays Ibnu Samaas ngir mu war koo fay, waaye mu ko doon laaj nag far ñu ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daal di koy fayal, daal di koy denc. Te lii nag denc gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc tax na ab barke daal di cay dugg ci aw nitam, ndax bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dencee rek, jullit ñi ñeen jàppoon ci Bani Mustaliq dañ leen daal di libéré, goreel leen, mu nekk 100 góor ci seeni prisonnier ñoom ñëpp. Ndax li ko waral mooy mujj nañ nekk goro yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lii nag lii mooy barkeel. Ni ki nun nag ci la Alxaaris Ibnu Diraar nga xam ne mooy baayam ci la dugg ci lislaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na Safiyatu bint Xuyay Ibnu Axtab al yahudiya jamono bi nga xamee ne xareb Xaybar jeex na, denc na ko moom Safiya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii royukaay bu rafet bi te kenn mënu koo yedd, te yedd moom mëneesu ko koo def, ndéem moo ko def. Te it docteur Muhammad Hussein Haykal défendre na Xaalid ibnul Walid, waaye nag moom ci jëmi boppam défendre na ko topp, maanaam def benn maanaam def ko noo xam ne nii xëy na mëneesu ko nangu ci défendre ga, xëy na da ko défendre, waaye défendre ga dafa des, ndax jortun maanaam li gën a yell ci ñun mooy deesut xool loo xam ne danga naan Xaalid wurtoone def nii, wala dafa def loo xam ne nii kat lu yàqal lislaam la. Xaalid ibnul Walid ak keneen ku dul moom dañuy àttewoo ci sharia, waaye duñ def loo xam ne nii Sharia da ko tere, ndax sharia mooy li kawe te dara du ko gën a kawe. Te it sellal jëmm du tax du yemook maanaam ne nit ki dafa war a def loo xam ne ni sharia santaane wu ko. Moo tax docteur Ahikal mu wax ne denc jigéen joo xam ne wuute naag ni ko arab yi xamee woon, wala maanaam da ngay ànd ak moom avant muy laab, bu fekkee loolu am na kat, loolu fekkee am na, maanaam dañuy wax ne kiñ jàpp mu nekk jar-jar nañ xaar ba mu mbërëk ba gis regal, ki nga xam ne moo ko moom nag doog a ànd ak moom. Kon nag bu fekkee dañuy topp li nga xam ne moom la sariya wax, du yell nag ñi ku mel ni Xaalid Ibnu Walid ak ni mu toll ci lislaam ñu koy waxal yenn yi, rawatina nag Xaalid Ibnu Walid ak nim jàmbaare ba am na ñoo xay sax doon nañ ko follilu, te loolu boobaa jamono yooye nim taxawee ci lislaam su boobaa day doy waar. Moo tax kii ñuy wax Asayq Ahmad Shakir leeral na ko ci ñenn ñi nga xam ne dañuy défendre Xaalid défendre gu ëpp ba kay nirooleeg xibaari Napoléon Bonaparte ak ñeneen ñi du ñoom ci buuri Europe yi ci la ñuy def ak li nga xam ne nii ñiy bindal na leen ko, maanaam ci français yi ñiy dogal ngànt ngir woyefal seeni bàkkaar ci li nga xam ne def nañ ko ak li nga xam ne nii def nañ ko seenoo xeet ci ay ubbi ak ay lore ay rey, ba jullit ñi nga xam ne nii ñooy jullit ñu njëkk ña jort na ñoom kat dañoo mel ni ñii. Waaye noo loo tax mu ne sariya moom dee su ko féete kaw, waaye moom mooy féete kaw lépp. Kon Xaalid ibn Walid lim def ci sariya la koy teg. Ñi ñëw ci Abu Bakr ni Siddiq, soutenir gim soutenir Xaalid ibn Walid, maanaam ànd ak Xaalid ibn Walid, li ko waral mooy Xaalid jamono yooyee mi ngi ci xare boo xam ne ni donte Sidna Omar ibn Xataab doon na wax ngir ñu folli ko, waaye Abubakar folliwu ko. Ngir lan? Ngir Xaalid fi mu nekk ci jamono yooyee ak ni mu doon jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo murtad, Abubakar moom nee na moom duma ko folli, jaase ju Yàlla bocc ci kaw yéefar yi ak naafiq yi duma ko rofaat ci mbaram. Ndax lenn ay góor ci armeb Xaalid ibn Walid ñoom dañoo seede, ñenn ñi dañ ne nit ña kat nodd nañ, biñ déggee noddu jullit ñi leeraloon nañ ko, maanaam jullit ñi buñ ñëwee sàppe ba yeggal dañuy noddu, buñ noddee nag bu fekkee tontu nañ leen, ña ñuy xeexat tontu nañ leen ca noddu ga, maanaam noddu nañ, su boobaa nag duñ leen def dara, dañuy xam ne ñii ay jullit lañ, dañuy di ko waxtaan ak ñoom. Bu ko defee nag fekkee nodduñ nag ñu xam ne ñii lañ nekkoon ña nga ca murtad ga, ñu jàmmaarloo ñoom. Am na nag ñuy wax ne bi nit ñi noddee, maanaam bi Xaalid wala digalee Salim ne ko noddal, mu daal di noddu. Am na ñu wax ne dégg nañ ñuy noddu, dégg nañ ñuy nodd, te dégg ñu nodd googee tax na seen deret maanaam ñoŋ ba kenn du ko tuur, te rey leen it dëgganut. Bokk na ca nit ñooñee nag Abu Qataada radiyallahu anhu, moom lii la gis, mooy gannaaw ñoom dégg na ne nodd nañ, kon wareesu leen a rey, te it rey leen dëgganut. Te it li gën a màgg ci mbir yi nag, ak it li gën a màgg ci mbir yi dafa am leneen lum gisaat moom Abu Qataada, mooy dafa gis Xaalid Ibnu Walid daa di takk, daa di denc jabari Malik Ibnu Nuwayra. Loolee ñaar yu yëpp da koo naqari, rey gim rey Malik Ibnu Nuwayra naqari na ko ak ñim àndaloon, Rey gim rey, takk gim takk Ummu Tamim di jabari Malik ibn Nuwayra naqar na ko. Ñaar yëpp la boole, ndax nee na Malik ibn Nuwayra ñoom nodd nañ, julli nañ, kon wareesu leen rey. Waaye ñeneen ñi nee nañ gisuñ ak nodd, maanaam dégguñu nodd, gisuñ ñu julli, kon dafa séddalikoo. Waaye moom nee na rey gi Xaalid rey Malik ibn Nuwayra daganut, ndax ñoom nee gis na leen ñu nodd te ñu ngay julli. Ba noppi it denc gim denc Ummu Tamim it naqare na ko. Loolu ñaar yooyu nag moo tax mu daal di teqalikoo ak Xaalid ibn Walid, daal di ñëw ci Abubakar Sadiq ngir jàmbat ko Xaalid ci li nga xam ne li mu wutee Xaalid, li nga xam ne Xaalid def na ko te àndu ca. Mu daal di koy wax Abubakar. Ay Abubakar daal di gis ne teqalikoo gi nga xam ne Xaalid, maanaam Xataada Abu Xataada teqalikoo na ko Xaalid, loolu njuumte la te yellut mu di koy permettre, mu ko ci jox ndigal, su du caa génn keneen ku dul moom nag, ndax loolu bu boobaa day waral ak échec ci armée bi ca suufas noon ya. Maanaam ki nga xam ne mooy njiit li des koo war a wormaal, des ko war a jox cër, ba maanaam ki nga xam ne ab militaire la wala ab soldat la wur te nekk di xuloo wala muy weranteeg ki nga xam ne ni mooy njiit la, des ko war a jox cër. Loolaa tax nag ñëw gim ñëw te ñëwut ci ndigalal Xaalid, waaye dafa ñëw ci ndax li Xaalid def àndu ci moom, rey gi àndu ci, takk gim takk soxnaam àndu ci, maanaam soxnaas Maalik ibn Nuwayra ak rey gim ko rey àndu ci. Mu ñëw nag di ko wax Abubakar, di ko jàmbat. Abubakar nag daa di tar ci kawam, daa di tar ci kawam, mooy yow Abu Qataada, lan moo tax nga bàyyi maanaam xare ba, nga bàyyi armée bi ñëw te tàgguwoo sa kilifa, lan moo la ko may? Acca dellul, daa ne ko acca dellul ca Xaalid, bu mu amati, bala ngaa dem fenn na nga tàggu sa kilifa ba mu jox la ndigal nga doog a dikk. Daa ne ko acca dellul. Nga xam ne loolee la ko wax, mu daal di dellu, mu daal di dellu, delluwaat nag fa mu nekkoon ci armée Xaalid ibnul Walid. Moo tax Abubakarin Sadiq ku xamoon politique gu guerre la, ndax armée di su ko caaxaane, te armée di su ko caaxaane ba nit du am lu ko naqari rek mu daal di bàyyi arméem rek daal di ñëw rek di ko jàmbat, loolu du yoon. Moo tax ba mu waxee ba yeggal la ne ko ndax yow tàggu nga Xaalid ba ngay ñëw? Xaalid yëg na ko, mu ne déedéet, waroo dem te tàgguwoo ko, acca dellul, daa dellu. Tayit Abu Qataada saxaaba bu mag la, saxaaba bu mag la, fekk na Badar, fekk na xare yu bëree bëree bëri, Abu Qataada fekk na ko, bokk ci wàllu Ansaar. Waaye Abubakarin Siddiq nag daa di def enquête ci rey Malik ibn Nuwayra googu. Waaye enquête bi mu ko defee gis na ne Xaalid set na ci wecc ci tuumay rey Malik ibn Nuwayra. Abubakarin Siddiq ci mbir mi nag maanaam ku ci bëri ak yër la, seet mbir yi nam deme nam amee, mu xool ko biir ak biti, seet ko bu baax a baax a baax, nim ko settantale ak nim ko xamee, saxaaba yu bëree bëri xamewuñu ko, ndax moom mooy njiit li te information yi ci moom lay ñëw, te it moo leen gën a yaatu ak ngëm, moo leen gën a rëy ak ngëm saxaaba yi yépp. Te it moom Abubakar Sadiq jëflante gi mu jëflanteeg Xaalid ibnu Walid da cee roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta folli Xaalid ibnu Walid ci lam ko faloon, ci waxtu wi nga xamee ne Xaalid def na loo xam ne ni yonent bi àndu ci, ndax Xaalid nit la, mën naa juum, du maasum, mën naa juum, surtout koo xamee ni militaire la, léeg-léeg sa xadar mën na laa def looloo xam ne ni xëy na doo ko bëgg a def. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam fal na Xaalid ibn Walid, waaye musu ko folli. Te it saa bu defee dara loo xam ne xëy na njuumte la, ndax léeg-léeg nit dana def ijtihaad, Ijtihaad ci dara waaye mu juum. Bu juumee nag ijtihaad googee da ciy am ab yool. Bu fekkee nag lim def noona la rek mu am ci ñaari yool. Léegi dafa def ijtihaad ndax gis na ne Malik ibn Nuwayra nangu te joxe asaka, ba noppi tere ay mbokkam ñu joxe asaka, ba noppi ànd ak koo xam ne nii da doon woote ak yonent. Moo tax Abubakar bi mu lëñ batee mbir yi xool ko, xam na ne Malik ibn Nuwayra warees na koo rey. Moo tax mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Mustafa li Xaalid da ko daa fal, te Xaalid bu defee njuumte it yonent bi da ko daa baal. Maanaam bu defee rëcc rëcc, ndax njuumte mënta ñàkk ci nit, ndax Xaalid nit la, mën naa juum, waaye yonent bi da ko daa jéggal. Daa wax naan moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne laa tu'du Xaalidan, laa tu'du Xaalidan fa innahu sayfu min suyufillahi sabbahu llahu ala al kuffaar. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen lor Xaalid, ndax moom kat jaasi la ci jaasi yàlla ji, yàlla moo ko bocc ci kaw yéefar yi, ko sotti ci kaw yéefar yi. Bokk na ci matuk Abubakar Sadiq fal gim fal Xaalid ibn Walid ba noppi dimbandiku ci moom, dimbandikoo ko, ndax moom Xaalid kat dafa nekkoon ku tar, ku tar la woon. Ngir lan? Ngir mu mën a yemale ay mbiram, ngir mu mën a maanaam mbir mi mën a yem tolloo net, mbiram mën a tolloo net, mu jaxase ko, maanaam tar tar gi Xaalid tar mu jaxase ko ak nooy ak moom, ndax Abubakar dafa nooy, Xaalid tar, ñoom ñaar buñ jaxasoo mu daa di yem. Waaye nooy kese, nooy kese rek da koy yàq, waaye tar kese rek da koy yàq. Moo tax nag mu daal di jël Omar ibnul Xataab, nga xam ne dafa tar, moom ku dëgër la te tar, mu nekk conseiller am, di ko conseiller, waaye mu wuutal Xaalid ibnul Walid ci armée bi, moom it mu nekk ko tar. Ñoom ñaar ñooñu, Omar daa tar, Xaalid tar, maanaam dañoo am force. Omar daa am force, Xaalid am force. Ñaari force yooyu nag da koy jaxaseeg nooyam gi moom Abubakar Sadiq, bu ko defee lépp daal di tolloo. Kon bokk loolu, lii nag bokk na ci ak matam. Lii tax na mu mujj nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te tartar gii nga xam ne nii, tartar gii nga xam ne nii am na ci Abubakar Sadiq ci xeex ak maanaam njàmbaar gi nga xam ne nii am na ci Abubakar Sadiq ci xeex ak ñi nga xam ne ñoom murtat, dangay gis ne njàmbaar gim ci feeñal bokkut ak Omar, ndax Omar njëlbeen nga d'accord toon xeex ak ñi nga xam ne dañoo lànk joxe asaka, ba discuté woon na ci ak Abubakar ba Abubakar leeralal ko. Kon Abubakar dafa jël nim taree ci ñi murtat, da ngay gis ne da koo boole ak njàmbaar ak Xaalid ibn Walid, moom la ko booleet. Moo tax da ngay gis ne nim ci doon doxe bokkut ak Omar nim ci gisee woon, donte Omar mujj na ànd ak moom ak keneen ku dul moom nag, waaye yàlla daa def ci moom ak tar loo xam ne nii nekkutoon ci moom lu jiitu loolee, moom Abubakar Sadiq, ndax ak lewet lañ ko xamee woon. Waaye Omar ibn al-Khattab dafa nekkoon ku tar ci boppam, maanaam dafa nekkoon ku tar. Te it bokk na ci ak matam ci xilaafaam mu dimbandikoo ak nooy. Contraire bi, Abubakar dafa nooy, Omar tar. Kon Omar, Abubakar day soxla ku mel ni Xaalid, day soxla ku mel ni Xaalid, soxla ku mel ni Omar, ñoom ñaar seen ak tar mu jaxase ko ak nooyam, lépp daal tegu ci normal. Waaye Omar ibn al-Khattab jamono yi mu nekkee xalifa moom dafa nekk ku tar, ku dëgër. Léegi nag bokk na ci liy mat a xilaafaam mu dimbandikoo ku nooy ngir mbiram mën a tolloo. Moo tax dafa dimbandikoo ku mel ni Abu Ubayda ibnul Jarrah, dafa nekkoon ku nooy, Saad ibn Abi Waqaas ak Abu Ubayd Asaqafi, mooy bàyyi Muxtaar ibnu Abi Ubayd Asaqafi, Abu Ubayd Asaqafi, ak Nu'man ibnu Muqrin ak Saïd ibnu Amir ak ñu mel ni ñii nga xam ne bokkañ ci yiw te dëddu, nga xam ne ñoom kat dañ leen a xamee ñu gën a màgg ci ak dëddu ak jaamu yàlla ci Xaalid ibnu Walid. Ndax Xaalid ibnu Walid moom xare moo nekkoon wàllam, xare jihaad, xare moo nekkoon wàllam. Waaye ñii nag ñoom wàllu jaamu yàlla, wàllu dëddu àdduna, wàllu sell yiw, yooyu Ñoo ci gën ci Xaalid ibn Walid, ndax ñii dañoo teel a dugg ci lislaam, ku mel ni Abu Ubayda ibn Jarrah ak Saad ibn Abi Waqaas ak ñeneen ñu dul ñoom. Moo tax Yàlla def ci Omar ibn Xataab ak ñeewante gannaaw xilaafaam. Omar bi mu nekkee xalifa dafa nooy, niñ ko xamee woon ak tar ak dëgër, bi mu nekkee xalifa dafa wàññeeku, maanaam dafa xaw a jege ak nooy ci loo xam ni avant muy nekk xalifa duunu ko woon. Ndax li ko waral mooy dafa jël dëgëram gi boole ko ak nooyu Abu Ubayda ak Saad ibn Abi Waqaas ak Abi Ubayda ak Nu'man ibn Muqrin ak Saïd ibn Amir, mu jaxase ko ak dëgëram, mu daal di yem képp. Moo tax Ibnu Taymiya moom it tudd na wax ci loolu, wax daal di leeral mbiram Xaalid ibn Walid, daan ne Xaalid ibn Walid maanaam Abubakar musta dañ di jëfandikoo, maanaam di fal Xaalid ibn Walid ci xare, ci jiite xareb ñi nga xam ne dañoo murtad ak maanaam mu ne Abubakar Sadiq mi nga xam ne mooy wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta dañ di fal Xaalid ibn Walid ci xeex ak ñi nga xam ne dañoo murtad, te it mu fal ko it ci ubbi Irak ak Saam. Waaye da ngay gis ne xëy na léeg-léeg rëcc-rëcc mën na koo dal, waaye des koy taawiil. Moo tax léeg-léeg xëy na mën naa def loo xam ne nii xëy na njuumte mën na ca am, waaye du ko folli ngir loole, waaye da ko cay yedd, da koy yedd ngir lan? Ngir jël yéwénoo bàyyi fi yàq. Maanaam loo xam ne nii bu tey bu folli woon Xaalid la muy yàq mu ëpp la muy defar, boo fi bàyyee Xaalid la muy defar mu ëpp la muy yàq. Kon nag bàyyi fi Xaalid mu jàmmaarloo ñi nga xam ne dañoo murtat, yaatal lislaam mooy li gën. Moo tax Abubakar gisin wi la gis, te it gis na ne it wàccuwaay bi Xaalid am, wàccuwaay bi mu am neexut a remplacer, kenn munta taxaw palaasu Xaalid ibn Walid. Ndax Xaalid musta diri sa ab guerre te gañëwut guerre boobee. Te it ki nga xam ne dafa jiite te màgg, bu fekkee jikkoom dafa nekk ku nooy ku laa biir, de kon day war ki koy wuutu moom it day nekk ku dëgër ku tar. Bu fekkee jikkoom dafa nekk koo xam ne nii ku tar la, day yell ci moom ki koy wuutu, maanaam ki nga xam ne mooy adjoint nekk ku nooy ngir mbir mi mën a tolloo. Moo tax lii nga gis ne Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu moom fal Xaalid ibnul Walid moo ko gënal, waaye Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu moom lim gis mooy folli Xaalid ibnul Walid mooy li gën, te fal Abi Ubayda, fal Abu Ubayda, Aba Ubayda ibnul Jarrah radiyallahu anhu. Ndax Xaalid kat, Omar nee na Xaalid kat dafa tar, dafa dëgër comme Omar ibnul Xataab, ñoom ñaare yam. Waaye Abu Ubayda dafa nooy comme Abubakar Siddiq. Kon li gën a baax ci képp ci ñoom ñaar mooy ku ci nekk fal koo xam ne ni boo ko falee, bu dee Omar daa dëgër, dafa tar, kon day fal ku mel ni Abu Ubayda, mbir mi mën a tolloo, ndax Abu Ubayda daa nooy. Waaye Xaalid ibn Walid ak Omar moom mënuñoo def, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk tar, moo tax mënuñoo def ñoom ñaar. Moo tax boo xoolee Omar bi mu faloo rek da ko daal di folli, moom da ko daal di folli. Kon ñi wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ne buñ jëfandikoo nii ñu doon jëfandikoo rek, gis ne mbir mi day tolloo. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko waxee woon, ana nabiyu rahma wa ana nabiyul malhama, maay yonent bi nga xam ne maay yonent bi yërmande, waaye maay yonent bi raye nag, maanaam yonent bi nga xam ne day raye, maanaam ku def lu jaaduwut te yoon raylu ko dañ lay rey, waaye nag maa yonent bi yërëme. Moo tax maam Alaaji Maalik ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, ci fasam yi mooy jihaad ci yoon Yàlla, xeex ak noonu Yàlla yi ak yiwam wa, Ci la xëcce nit ñi dugal leen ci lislaam. Ñu ñëw ci Omar ibn al-Khattab, soññ gim soññi Abu Bakr ni Siddiq ngir mu folli Xaalid ci jiite gim jiite armée bi. Daan ne ko jaasiñ bi dafa gaaw, te it dafa gaaw ci rey, ndax rey na Malik ibn Nuwayra ba noppi nag takk soxnaam. Kon nag dañuy ñëw ci Abu Bakr Siddiq, fal gim fal Xaalid mu continuer ak Xaalid dogal ngant gim dogal ngant ci rey gim rey Malik ibn Nuwayra. Abu Bakr Siddiq daal di yónnee ci Xaalid ibn Walid, maanaam bi wax ji bëree, ndax waxoon nañ ko ki nga xam ne nii mooy rakki Malik ibn Nuwayra, nga xam ne mooy Mutammim, ñëw na di jooy Malik ibn Nuwayra rey gi nga xam ne nii Xaalid rey na ko. Ba noppi def ay wayam naan laqad laamani inda alquburi ala albukaa rafiqi la tadaarifi dumuu sawaafiku. Ba mu dikkee nag wax ak Abubakar ci Xaalid rey gim rey magam Malik ibn Nuwayra, Omar jàppale ko ci. Abu Qataada it ba mu dikkee di jàmbat Xaalid ibn Walid rey gim rey Malik ibn Nuwayra, Omar it da ko cee jàppale. Ba nga xam ne sax Abubakar Siddiq wax na Omar ne ko waaw yow Omar, yow loo jàppal Xaalid? Xaalid dafa def ijtihaad rek, dafa def ijtihaad, gis na ne Malik ibn Nuwayra lànk na ne joxe asaka, nee na asaka bokku ci lislaam, mën naa julli waaye du joxe asaka. Ñaareel bay mooy tere na ay mbokkam ne kenn du joxe asaka. Ñetteel ba it mooy ànd naa koo xam ne nii da doon woote ak yonent muy sajaaxi, kooku lislaam da koo reylu. Donte nag Omar lim gisoon mooy comme bu Xaalid wurta àtte kenn, ku def lu jaaduwut kum jàpp na ko andi ci Abubakar moom mu àtteel ko boppam. Loolu la Omar gis, maanaam Xaalid wurta jëfandikoo xalaatam. Moo tax bi njàmbat yi bëree nag te Omar nag gën Omar, nañ fàttali ko ne Omar ibnul Xataab Xaalid nijaayam la, Xaalid mii nijaayam la, ndax yaayam Xantama mi ngi bokk ci Bani Maxsuum, Xantama mi ngi bokk ci Bani Maxsuum. Moo tax Xaalid ibn Walid nijaayi Omar la. Waaye gisiinu Abubakar ci Omar ci Xaalid bokkut ak gisiinu Omar ci Xaalid, ndax Xaalid ibn Walid Omar lim bëgg mooy lépp looy décider da ngay ñëwaat ci kilifa gi, waaye bul def sa xalaatu bopp. Ndax boo xoolee Omar nu la doon gouverner, Abubakar nag dalay bàyyi, am na ci yoo xam ne dala koy bàyyee yow nga def ci sa xalaat. Loolu mooy différence bi. Moo tax Omar bi mu toogee moom la mu njëkk a def mooy folli Xaalid. La ca toppit mooy Abubakar Siddiq sax mujj na ko wax ne ko waa yow Omar moom loo jàppal Xaalid, Xaalid lu mu la def? Baadu la xewoon ca Uhud moom nga moo la naqari ba léegi. La xewoon ca Uhud mooy, xam nga Uhud moom jullit ñi coono ba leen dal Xaalid moo leen ko teg, ndax moo changé plan guerre bi ba nga xamee ne nit ñi wàcc nañ, maanaam ñeneen ci kaw montagne wàcc nañ, Xaalid changé plan guerre bi, plan bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon mu teggi ko, teg plan boppam nag. Moo tax nag loolee tax jullit ñi sonnoon lool ca Uhud. Moo tax Abubakar ne ko xanaa yow Omar, Xaalid la defoon la mu defoon Uhud moom nga ko jàppe ba léegi? Mu ne ko déedéet, jàppe wu ma ko. Mu ne ko Omar, Abubakar ne ko l'islam day màbb la paase, Islam day màbb la passé, mbooleem lu mu defoon ba mu duggee ci lislaam loola jeex na. Waaye Abubakar Siddiq daal di yónnee ci Xaalid ibnu Walid, mu daal di ñëw Madinatu Munawwar. Bi mu ñëw nag mi ngi sol mbubb koŋam, mbubb koŋ mooy mbubb bi nga xam ne weñ lay doon. Mbubb koŋ yi nag daa taq ripp ak deret. Waaw, mbubb koŋ yi daa taq ak deret. Léegi nag mu daal di kaalawu, moom Xaalid ibn Walid dafa kaalawu. Kaala gi nag bi mu ko kaalawoo nag, maanaam mu kaala gi nag mu samp ci maanaam ay fet, maanaam fet yoo xam ne daa taq deret, moom la samp ci kaala gi. Maanaam dafa sol mbubb koŋam, mbubb koŋ daa taq deret ba noppi it fett yi nga xam ne ni moom la kaalawaale, dafa kaalawoo fa fett yi rof ko ci, fett yi daa taq deret. Mu daal di ñëw Madina. Bi mu dikkee daal dugg ci jàkka ji, Omar ibn Xattaab daal di jóg jëm si ci moom, daal di dindi fett ya ne woon ci kaala ga daa taq deret, mu dindi ko daal di koy dammate. Daa ne ko li ngay def njistal dong ngay def, li ngay def ni njistal dong la. Rey ab jullit ba noppi nag denc soxnaam, rey ab jullit takk soxnaam ba noppi nag dikk di fob ay fet di ko rof ci sa kaala gi, lii njistal rek nga ci jublu, daal di dammate fet ya. Daan ne ko maa ngi waat Yàlla naa la dóor ay xeer, naa la jam ay xeer. Waaye Xaalid tontuwu ko, Xaalid tontuwut Omar, ndax moom jortut ne maanaam xalaat bi Omar am ci moom Abubakar am na ko ci moom, jortut loolu. Ba mu ñëwee ci Abubakar Sadiq daa di waxtaan ñoom ñaar, mu daal di dogal ngànt jéggulu. Xëy na ni mu gisee Malik ibn Nuwayra sa jaax yi moom ànduloon, mooy ku woote ak yeneen mu ànd ak moom, ba noppi lànk na di joxe asaka, ba noppi tere ay mbokkam asaka joojee, ba noppi xeex ak ay jullit. Lii lépp Malik ibn Nuwayra def na ko. Bi mu waxtaanee ak moom nag, Abubakar nangul ko ay rëcc rëccam, daal di koy jéggal la nga xam ne xewoon na, mu daal di koy jéggal, daal di joxe diya Malik ibn Nuwayra, maanaam daal di koy diyal. Ndax li ko waral ñi diyal ko mooy Malik ibn Nuwayra dafa am lenn ci saxaaba yi ñu wax ne dégg nañ ñu noddu, dégg nañ ñu julli, gis nañ ñu noddu, gis nañ ñu julli. Ku mel ni Abu Qataada moom loolu la wax. Waaye am na ñeneen ñu ne gisuñ ñu nodd, gisuñ ñu julli. Moo tax Abubakar Sadiq daf ko daal di fayal diya. Bi Mutammim ñëwee, Mutammim ibn Nuwayra rakkam, mu daal di koy fayal, daal di koy joxel diya, mu daal di jeex. Léegi nag bi nga xamee ne Xaalid ibn Walid waxtaan na ak Abubakar Sadiq ba Abubakar jéggal ko, ñu waxtaan ba déggoo ci kawi kàddu, mu ne ko continuer waatal ci la nga nekkoon. Mu daal di génn nag fekk Omar, génn nag fekk Omar mi ngi toog ci jàkka ji. Xaalid ibn Walid daa ne ko haluma ilayya yabna ummi Samla, yow doomi ummi Samla kaay ci man, yow doomi ummi Samla kaay ci man, ñëwal ci man, ñëwal. Te ñoom ñaar nag ay xarit lañu woon, ay gaayen lañu woon, ay xarit lañu woon. Waaye ñoom ñaar dañoo yem, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo tar. Moo tax mu ne ko ba mu jugee ci Abubakar Sadiq la ne ko haluma ilayya yabna ummi Samla, yow doomi ummi Samla kaay wuy si ma, ñëwal. Loolu ko Xaalid wax. Moom it tontuwu ko, maanaam Omar tontuwu ko, ndax xam na ne Abubakar Sadiq gërëm na ko, maanaam d'accord naa ak moom, waxtaan nañ ba déggoo, waxtaan nañ ba déggoo. Abubakar nag daa di digal Xaalid mu continuer jiite lam doon jiite, doonte Xaalid nag dafa def ijtihaad ci ray gim rey Malik ibnu Nuwayra, waaye mën naa juum ca ray ga, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee woon ca Bani Juzayma.
Mu rey prisonnier ya nga xam ne dañu wax naan sabana sabana. Leeraloon nañ ko ci Bani Jusayma bi yonent bi ubbee Màkka, Bani Jusayma mu yónni fa Xaalid ibn Walid. Xaalid ba mu demee ba àgg, waa dëkk ba di ko gàttanu naan ko sabana sabana, mooy dugg nañ ci lislaam, dugg nañ ci lislaam. Léegi nag ñoom maanaam ñoom xëy na mënuñoo wax aslam naa aslam naa, waaye sabana sabana la ñu wax. Xaalid daal digle nañ leen rey, daa leen digle nañ leen rey. Loolee def na ko ci kaw njuumte, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a diyaal, dafa joxe diya ba ku ci nekk sax maanaam lori xaj ba nga xam ne dafa génne lor sax delloo nañ leen ko, maanaam ñëpp lañ jox. Alal ja desoon Ali ibn Abi Talib moo leen doon jox. Ali ibn Abi Talib ba alal ja desee mu joxaat leen ko ñoom ñëpp, waa Bani Jusayma ña ca Xaalid rey mu diyaal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yëkkati ñaari loxoom daal ne allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa Xaalid. Yow Yàlla kat maa ngi dañ di la wan ne man li Xaalid def kat dañ ñaa ci ba set wecc, maanaam santuma ko ko, li Xaalid def santuma ko ko. Daa di joxe diya ña nga xam ne ñoom la Xaalid rey. Kon donte bii sax bokkut ak bële, bokkut ak bu Maalik ibn Nuwayra, ndax bii Xaalid xëy na def na ci loo xam ne nii jote woon na ci sax ak Abdurahman ibn Awf, ndax Awf mi bàyyi Abdurahman dañ ko Bani Jusama ñoo ko reyoon, ak Faakih ibnul Muxira nga xam ne bàyyi taxu Xaalid ibn Walid la, moom it Bani Jusama dañ ko reyoon. Booba ñi ngi àndoon, mi ngi àndoon ak Usmaan ibn Affan ak Affan mi baayam ak Awf ak Abdurahman doomam ak Faakih ibn Muxira, ñu doon commerce ba njëkkee ba ci Bani Jusama ñu kar leen. Ay Abdurahman nag moom daa rey ka rey baayam, Faakih ibn Muxira ñu rey ko. Léegi nag Affan mi nga xam ne moo jur Usmaan, ñoom ñaar nag dañoo rëcc moom, ñoom ñaar moom jotuñ leen rey, dañoo rëcc. Moo tax Xaalid bi mu faloo nag, Xaalid bi mu ngi ko yóbbu fa nag, xëy na mu bëgg a fayu ci ñi rayoon bàyyi taxam, xëy na loolee nag loo ko Abdurahman ibn Awf doon ko wax, waaye ba coow la xaw a bari, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw nag wax ak Xaalid ne ko bàyyi sama saxaaba yi, ndax kenn ci kenn boo jëloon montagne Uhud nga financé ko ci yoonu Yàlla doo jot seenam xëy wala seenam ngont. Te Xaalid nag saxaaba la, liggéey lu rëy rëy ci lislaam, waaye Abdurahman ibn Awf nag dafa bokk ci as-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriin, ca la bokk. Lil fuqaraa al-muhaajiriin allaziina uxriju min diyaarihim, ca la bokk. Moo tax Xaalid lii mu def nii ijtihaad la def, mooy ni ma ko waxee woon. Gis na ne Malik ibn Nuwayra nee na asaka bokkut ci lislaam, te loolu nag murtad la. Ñaareel ba lànk ne du joxe. Ñetteel ba mooy nee na moom ay mbokkam duñ joxe. La ca toppit mooy dafa ànd ak Sajaahi mi nga xam ne doon woote ak yenent. Kon loolee tax na mu rey ko. Waaye nag ñeneen ñi liñ gis nag mooy gis nañ ni mi ngi julli, waaye Abubakar Sadiq moom moo fii moo Xaalid ñoo fi ànd, ndax Abubakar Sadiq moom nee na du nangu ko teqale julli ak joxe asaka, ñooy ànd. Aqimu salaata wa atu zaka. Te Maalik ibn Nuwayra nee du joxe asaka, nee du joxe asaka, nee na asaka bokku ci lislaam. Ñii nag liñ jàppoon mooy xëy na buñ ko andi woon waxtaan ak moom, naxtaan ko, kilifa la, naxtaan ko, xëy na mën naa duggaat ci lislaam. Ñoom noonu lañ gisee. Ku mel ni waa Lansaar yi, ku mel ni Abu Qataada loolu la gis. Omar it loolu la gis moom. Omar moom dafa gis ne Xaalid warut dogalal boppam, da ko war a andi ci Abubakar mu àtte ca lam cay àtte. Kon mbiram Malik ibn Nuwayra noonu la demee ak Sajaahi ak ray go Xaalid ray ibn Walid ak denc gim denc Ummu Tamim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.